Mbokk yi, ay du yem ci bopp borom. Ba tax na mbokk yi suivre MPROD TV tey, yaakaar naa ku ne xam na coow la xew ci diggante Russie ak Ukraine, mu nekk guerre boo xamante ni ñi ngi ñaan maara day taale Yàlla bu mu wër àdduna. Bokk na ci li gën a yokk tax Serigne Mohamed Wade di docteur, di jàmbaar, bis bu Yàlla sàkk dana wàcc li nga xamante ni moom mooy kaamil, ñaanal ci jàmmi Sénégal, waaye rawatina ñaanal ci jàmmi Afrique, ndax fii bal waru fee tàkk te dara waru fee xew. Muy jàmbaar, di kilifa, di borom xam-xam, ñu war a séq waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu. Danañ ko laaj tamit ci li nga xamante ni moom mooy nan la gisee doxalinu jamono. Divorce yi bëri na, defante lu ñaaw bëri na. Adji Sarr waxaat na jëmee ci ki nga xamante ni moom mooy Sonko. Yaakaar naa cool tamit ëpp na. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga tëj ñaan bi, ñu soog a dugg nag ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg waxtaan wi. Waaye Moodu Moodu yi tey bëgg naa ñu dugg ci seen mbir, andi ci ay leeral, rawatina mbirum kayit. Docteur, ñoo ngi lay ziare.
Waaw, ñu ngi lay dellu ziar, ñu ngi leen di fay, di leen dellu nuyu, di leen kontaane, di leen jërëjëfal, di leen ñaanal Yàlla jàmm, asalaam, tawfiix. Bu ko defee, comme teñ ngeen ñu fekk ci kaamil gi te ñu ormal ko. Bu ko defee te Yàlla moo wax ci Alxuraan: laa yamassuhu illa al mutahharuun, tanzilul min rabbi rahim. Bu ko defee mu di yërmaane gu Yàlla wàccee, ñu ñaan ci Yàlla, Yàlla jàmmal ñu, jàmmal àddina si, def jàmm ci diggante ay yi nga xam ni tàkk na, Yàlla fay ko, def ci ndox mu sedd ak tawféex, incha Allahu taala. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax: wattaqu fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaasa. Nee na na ngeen moytundiku fitna, ndax yee fitna baaxut, Yàlla da ko rëbb, te ay du yem ci boppal borom. Wolof loolu la wax. Bu ko defee nag ñu naan: allahumma rabbana taqabbal minna xatma alquran wa tajaawaz anna min tilawatihi. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla matal ñu kaamil gi, ñu def ko xadiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadiya mboolem julit, Yàlla sàmm leen, aar leen. Ñi nga xam ne tamit du ñu ay julit, Yàlla yërëm leen ci turam bañu naan Rahmaan, nga xam ni mboolem mbindeef yee ko bokk. Bu ko defee ñu naan: rabbana taqabbal minna innaka anta sami alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahumma balligh sawab ma qara'nahu wa nuura ma talawnaahu ila ruuhi wa jasad Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ila ashaabihi radiyallahu anhum ajmain, ila jamil muminin wal muminat wal muslimin wal muslimat il ahya'i minhum wal amwat ajmain. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallam salaman tamman ala sayyidina Muhammad nabil ummi allazi tanhalu bihi al uqad wa tanfariju bihi al kurab wa tuqda bihi al hawaij wa tanal bihi al raghaib wa yustasqa al ghamam bi wajhihi al karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi kulli ma'lumin lak. Amiin. Yàlla na Yàlla jàmmal, jàmmal mboolem jullit, fay ay yi, defal ñu tawféex. Bu ko defee di leen naan bismillah, ñu wéyal ci wàllu maanaam liggéey bi, incha Allah.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen ñaan gu am solo gi nga xamante ni sëriñ bi tàmbalee na ko, mu nekk ñaan goo xamante ni da koo jëmale ci réewu Sénégal ak réew yu ko wër, waaye jàmmi àdduna, ndax àdduna bi dafa war a am jàmm. Sëñ bi, tey seet laay njëkk a dugg, andi ci ay leeral, parce que seet dafa am ay buntu, waaye seet dafa am xeeti seetin yoo xam ne dégg naa am na nit ki noo koy seetalee da nga ko gis, waaye mën nga koo tëj. Am na ñenn ñu ne ma am na xeeti seet yoo xamante ni day umaate. Am na ñu ne ma am na xeeti seet yoo xamante ni du wax dëgg. Am na ñu ne ma am na xeeti seet yoo xamante ni lépp lu mu la wax rek du fanaan. Waaye ci biir seet yi am na ci seet yoo xamante ni moom moo lay wax li passé ak li am tey ak li war a am, ba pare génnee la say sarax. Mbirum seet.
Waaw, bala ñoo ñëw ci question bu am solo boobu, ñu naan bismi ilahi, bismi rahmaani rahim, abtadi du'aa'i wa mahrabi ilayhi waltijaa'i, hamdan lahu bi alayhi minhu wala yafidu alxayru illa anhu, wa bisalaati wassalaami abada ala allazi bu'isa linnaasi huda, Muhammadin al Mustafa min xalqi wal mujtaba lahu min ahli qurbi wal ali wa sahbi al kiram. Ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bi ñu tàmbalee ci basmala, muy tur Yàlla bu tedd. Bu ko defee wàllu seet dañ koy def. Bu ko defee seet yi ñuy def nag, ñun ci wàllu lislaam lañ tënku. Bu ko defee ñun ñu fàttali li ñuy def muy science suprême islamique, muy science yi nga xam ni ñoo féete ci càppaandaw li ci mboolem xeetu xam-xam ci wàllu ñaanukaay Yàlla ci lislaam, muy wàllu listaxaar, boole ci ramli, nga xam ni kooku xam-xamu zahir la, ramli listaxaar baatin la. Ndax listaxaar da ngay julli ay rakka, ñaan Yàlla xibaar la ci mbiru nit ki. Bu ko defee bu dee ci tënku ci gàttal ci wàllu lislaam, amu ci benn xeetu seet boo xam ni mën nay um doomu aadama Wala mën nay tëj doomu aadama. Tëju tëju dafay fekk ma nga ca kooka ba noppi. Ndax léeg-léeg ñu xoolal doomu aadama gis ni dafa umu, wala dafa tëju, wala ay mbiram dafa takk wàllu wërsëgam. Bu ko defee bu boobaa seet bi dana ne lii moo ko dal, waaye lii a koy saafara. Ndax ñun suñu seet dana wax ba wax nit ki li war ci moom. Xam nga nit ki dafay ñëwee bëgg-bëggam, nee la sëñ bi lii laa bëgg. Waaye seet bi day xool ne lii diw lii la bëgg, waaye lii a war ci moom. Bu ko defee nag balaa ngay def sa bëgg-bëgg, seet bi dala ne lii mooy say gàllaaj, lii mooy sa ñaan, lii mooy samp say mbir, lii moo lay avancé. Loolu leneen loo ca toftale nag, loolu yaa ko ci teg rek. Te loolu mën nga, ndax léeg-léeg nit defal la ba wis la. Bu ko defee loolu wis lay doon, incha Allah.
Kon mbokk yi, dégg ngeen li sëriñ bi wax, day leen di faral di seetloo ci lislaam, ndax seetu lislaam du la tëj, seetu lislaam daf lay tëj. Bu ñu nee lislaam mooy alxuraan, bu ñu nee lislaam bokk na ci kurus, waaye bokk na ci li nga xamante ni moom mooy bunti xaatim yi. Yaakaar naa lu leer la te jullit bi ay mbiram dafa leer. Sëñ bi, ñu dugg ci mbirum këyit. Këyit boo ko waxee xel dem ci ki nekk bitim réew bëgg a ñibbisi, am problème mu liggéey, mais am na ñoo xamante ni problème mu nekk fii bëgg tukki, muy maanaam visa, loolee la ñu am. Am nga ci yenn xeeti secret yoo xamante ni yenn gàllaaj la nga jëflanteeg ci ak ay nit, nit ñooñee taxaw nañ ne dootuñ jëflanteeg nit ci këyit ku dul docteur Mouhamed Watt. Yan preuve ak lan nga leen wan ba tax ñooñu ne ñoom mbirum këyit, moo xam ku ñu xam wala seeni mbokk, dootuñ jëflanteeg kenn ku dul sa jëmm ji?
Waaw, fa tabaarakallahu, ñu sante ko Yàlla. Ndax Yàlla mu ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, Yàlla bu la def lee ngëneel na nga ko wax. Waaw, Yàlla defal nañu ngëneel bu dee wàllu këyit wala aajo visa wala tukki. Kooku moom sëñ bi Yàlla dénk nañu, buñ defee la ñuy def, bu soobee Yàlla da nga dem. Am nañ tur Yàlla boo xamante ni lépp luñ ci soxla ñu dugal ko ci, boole ko sa tur, tënk ko, sikkar ko, loole da nga ci jot incha Allah. Loolu moom fala budda minhu an yaatika la wax zalika ma aratta. Nee na loole nga bëgg par force daf lay dikkal. Ndax tur Yàlla yi, Yàlla ñu fàttali ne moo ne walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha wa zaru alladina yulhiduuna fi asmaihi sa yujzawna ma yamaluun. Mu ne Yàlla man maay tur yi, ñoom ñooy man, maa leen moom, la cay nangu def naa ko ci ba noppi. Da ngeen di daje ku ko xam lum ci def nay nekk jàmm. Tur yooyu le buñ ci defee wàllu visa wala këyit dafay sotti. Bari na ñoo xam ne tamit ñu ngi bitim réew, maanaam wàllu séjour, wax dëgg Yàlla jaare nañ ci ñu bare bare bare, waaye ca suñu loxo incha Allah la loole saafaro. Aajul sax ñu yónni leen dara, ndax ci wàllu baatin lan koy liggéey. Ndax ñun buñ joxee doomu aadama dara, li muy def ci yaramam luy dalal xelam lay doon ak luy setal yaramam. Waaye lépp luñ bëgg ci doomu aadama buñ ci dogoo ci kurus gi tur Yàlla yi, fala budda minhu an yaatihu zalika ma aratta, loole mu bëgg te mu namm dafay teew ci ay loxom incha Allah.
Sëñ bi, da ngay defal nit assurance ci wàllum liggéey, lu mel ne xeeti contrat yi?
Waaw, wàllu contrat kooku moom daanaka liñ fi yor ci ay témoignage bëri na. Da ci am loo xam ne moom lépp dafa laaj sutura, waaye ñoo xam ne sax dañ leen woowoon ba ne leen suba toog leen bu leen xëy, seen contrat jeex na. Dañuy woowaat ne ñu sëñ bi woowaat nañ leen ñëw, loolu ñaana fa jaar. Bu ko defee bëri na ñoo xam ne amuñu woon contrat yu sax, wala seen liggéey dafa xaw a néew, ndax léeg la ñu liggéey yenn waxtu yi te du leen arrangé, wala bokk duñ ci mën a maanaam suturloo bu baax nañ ko bëggee. Bu ko defee am na ci xeetu ñaan yoo xam ne dañ liggéey temps plein, waaye danañ am contrat embauche lay doon, mu bañ a doon contrat yoo xam ne tey nga jàpp ci lii, bu ëllëgee nga jàpp ci lële. Boo ñu joxee turu société bi nga bëgg itam, bu fekkee amagoo liggéey, boole ko sa tur, incha Allah foofu moom da nga fa bokk, dañ la fa jël te incha Allah da nga fa yëngu incha Allah. Loolu am na.
Sëñ bi, tey jii bu ma nee laa wàllum wërsëg, ne la wàllum ubbeekaay, ñenn ñi am na ñu naan bayre. Ba tey nit ñi xàmmeeguñ diggante bayre ak wàllum wërsëg. Da ngay dégg ku ne la man damaa bëri bayre, fu ma dem nit ñi bëgg ma, mais problème am-am laa am. Am ku ne kenn sopp ko, waaye moom wërsëg gi dafa bëri. Diggante wërsëg ak bayre, ñaar yooyu bëggoon naa nga xuus ci andi ci ay leeral, ndax ñaari mën nañoo ànd, ndax am na bayre yoo xam ne day ànd ak wërsëg, ndax wërsëg moom kese moo mën a dem, bayre dem moom kese?
Waaw, ñaari am nañu wuute. Bu ko defee nag wërsëg moom nit da koy am. Loolu Yàlla moo koy bind ci doomu aadama. Am na ñoo xam ne dañ koy ñàkk itam, ndax Yàlla koy bind ci ñoom. Waaye nag ala kulli xaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax addu'a silaahul mumin, mu ne ñaan mooy ngànnaayu jullit. Bu fekkee ki am wërsëg dañ koy ñaanal, mën nañ ko ñaanal wërsëg gi yokk, waaye mën nañ ko ñaanal wërsëg gi dikk. Ndax bëri na ñuy naan ñooy dem ci sëriñ ñu xoolal leen ñu ne am nañu wërsëg, waaye dara newut seen poos. Bu ko defee loolu da leen di jaaxal, ndax léeg-léeg Yàlla moo wax wa rizqukum fi samaa, mu ne seen wërsëg mi ngi ci asamaan si. Léeg-léeg nag dafay tag.
Dafa mel ni taw boo xam ne dafa tëw a wàcc. Léeg-léeg nag mbir yi tar lool ci borom, fekk nit wërsëg la. Léeg-léeg yàqu-yàqu am itam. Bu ko defee ñun am nañu xeetu ñaan yoo xam ne bu fekkee nit ki am na wërsëg, ñoddi wërsëg lay doon. Ndax am na ci xeetu ñaan yoo xam ne allahumma in kaana rizqi fi samaai fa anzilhu ilayna, bu fekkee wërsëg baa ngi ci asamaan si, na nga ko wàccee jëme si ñun. Wa in kaanat fi l ardi fa uxrijhu ilayna, bu fekkee mi ngi ci suuf si, na nga ko ballal mu génn jëme si ñun. Wa in kaanat qariban aw baidan, bu fekkee dafa sori, na nga ko jegeel. Wa in kaana qariban, na yegsi. Bu yegsee itam, fa yaj'alhu fawqa yadi, na nga ko teg suñu loxo. Kooku ñoddi wërsëg, gàllaaj la, pocket lay doon buñ ko liggéey ak secret mu àndal. Téere loxo nga koy def, day xel di dugg rek, day tegu sam loxo rek. Ña nga xamante ni nag dañu am wërsëg waaye du tegu seen loxo laay waxal. Bu ko defee mu am loo xam ne nag bu fekkee bayre bi, nit mën na am bayre te dara du ne ci poosam, ndax bayre dafa war a ànd ak maanaam wërsëg, ndax nit ñi dañ lay gar wut si la, te bu boobaa dañ soxla sa dërëm. Xanaa xamoo sëñ bi, am naa benn tur Yàlla boo xam ne boo ko sàngatoo, ñëpp dañ dar si wut si la. Waaw, te bu boobaa nag faaw am lu ne ci poos bi, ndax am na lu muy àndal. Nit ñi dañ la sopp nañ soppee xaalis, te loolu du doon jàmm, ndax nit ñi xaalis lañ sopp. Bu ko defee nag loolu am na ci xeetu bayre. Bayre itam bëri na ay façon. Am na ci bayre yoo xam ni da nga koy def sa yaram mu ànd ak kaaraange, mu am bayre yoo xam ni day ànd ak wërsëg, da nga toog ci donkaasi gi jotaay teraanga. Mu am bayre yoo xam ni xëcc lay doon, foo toog nit ñi wër la. Mu am bayre boo xam ni maanaam moom itam xëcc ci place lay doon, ci bërëb nit ñi dañuy ñëw di dugg di jënd di dem. Mu am xeetu bayre boo xam ne bayre bës lay doon. Mu am tur Yàlla yoo xam dañ koy liggéey yowmul ahad, bisu dimanche lay doon. Bu ko defee fekk jant baa ngi toll fa nga xam ne naaj bi tàng na jër, kooku buñ la ko liggéeylee nga naan ko, sëñ bi, ñëpp dañ la dégg te da nga siiw. Te incha Allah donte xale bu ndaw la, ñëpp dañ ko xam. Loolu am na ci xeetu bës incha Allah ci wàllu bayre. Mu am yeneen xeetu bayre, bëri na ay façon bayre. Bukki am na bayre, maanaam lonk gi am na, maanaam koy bëgganteel, wàllu bayre noob ak wàllu maanaam bayre tamit soppante, yooyu yëpp am na. Waaw, ba ci bayre boo xam ni nga sang ko dem ci doomu aadama wala kilifa nga seeti ko, mu yëkkati alal ju bare takku jox la ko itam, te rëccu du ci am bu soobee Yàlla. Loolu wër la, loolu yëpp ci xeetu bayre la.
Li dal Sonko, loo ko mën a tuddee? Parce que Ousmane Sonko nekk mag, xale bu jigéen bu ndaw boobu ba léegi daanaka def na at mu topp ko rek. Buñ nee wax Adji Sarr ne Sonko, Adji Sarr ne Sonko, am Sonko andi Sonko. Yaakaar naa Sonko tamit am na lu ko metti wala bayre bi moo bëri ci moom.
Waaw, loolu dafay am léeg-léeg mbir singale la lool, doo xam lu mu doon. Benn waay rek woo na ma biig ne ma am na ñoo xam ni wax dëgg Yàlla bëggut ñu yegg ci moom, te waanam la mu moom la doon jëfandikoo di ko liggéey ci wàllu suuf. Ba mu ma ko waxee, ma ne ko xanaa xamoo Alxuraan bawut dara. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Boo bëggee dara wàcc la, Yàlla wax na ko. Sonko bu ñëwoon léegi benn aaya Alxuraan laa koy tegtal, mën naa ko ko baaxe. Wa radda Allahu alladina kafaru bi gayzihim lam yanaalu xayran wa kafa Allahu almuminina qitaal. Waaw, boo ko jàngee am na secret bi noo koy doxalee, incha Allah dañuy tàqali ñoom ñaar seeni ay mbir. Fuñ ko tuddati kenn dootu ko tudd moom.
Mais bu dee mbëggeel dafa taxaw.
Dama ne buñ amoon ñu naroon jóg sax génn caserne wala génn bërëb ñëw ci yow banan ko, ndax Yàlla nee na delloo naa leen seen biir caserne yi te dootuñ ko génn. Lu wër laa la wax, dégg nga, loolu Alxuraan la. Alxuraan bawul dara, day fay coow.
Kon mbir mu doy waar la, mbir mu yéeme la. Mais sëñ bi, danañ dugg ci mbirum rab. Rab ak saytaane bokk na ci li sonal nit ñi. Des fois nga gis surtout xale jigéen ñi, gis nañ ci ñenn ñoo xamante ni jamono ji dañuy taxaw seen jëkkër bu ko raayee sax ñu ne sama jëkkër raay na ma, bu ñu lekkee sax ne sama jëkkër lekk na, bu ñu tëddee seen jëkkër bu ñu xëyee ne bii sama borom kër xaw na maa rey. Nga yaakaar ne loolu rab defu ko wala seytaane? Parce que yenn yi nekkul ñàkk kersa, yenn yi nekkatul jonge, mais yenn yi am na lu laxasu ci biir.
Waaw, am na ci lu bare bare bare. Dafay am yàqu-yàqu, dafa am ay doomu aadama yoo xam ne bu ñu xasee am yàqu-yàqu, maanaam du ñu amati maanaam néegu xol, maanaam du ñu am secret. Mu am ñoo xam ni tamit yaradiku a ngi ci, mu am ñoo xam ni tamit wax dëgg Yàlla maanaam seytaane la ñu àndal, maanaam ay nitu seytaane lañu. Maanaam tey jii lépp loo xam ne ñu ngi koy jëfee jëflanteeg doomu aadama mënuñ ko téye, dan fexe ba loolu maanaam seytaane génne ko ci biti. Te loolu li ci ëpp dafay yàqal doomu aadama. Moo tax li may bëri di wax, te boo bàyyee xel ci jigéen ñi la ëpp, donte am na ci góor ñi. Moo tax it may faral di wax toujours, doom bu jigéen bu la ko Yàlla dénkee, def ci moom kaaraange. Am na ci xeetu ñaan yoo xam ne bu nekkee ci moom, maanaam du lu ñëw këf ko. Te xale yi jamono dafa ñëw léegi këf leen, te topp jamono gi nag yóbbe na leen sànku. Bu ko defee gis nañ fi ay cas yu jàll yu bare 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 ci jigéen yoo xam ne jotoon naa ci waxtaan.
Ñu mel ni ñenn star yi, du ma tudd tur, waaye nag moom xam na ni fës na ci Sénégal gi, incha Allah. Waaye nag nañu bàyyi xel ni maanaam lépp lu nit nettali na nekk dëgg te ñu bàyyi sos gi itam. Waaye boo mënee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax mooy qulil xayr aw yasmut, maanaam na nga wax rek lu baax, boo ko mënut na nga noppi. Bu ko defee loolu laay am li ma leen ciy digal.
Ayca, dégg ngeen li docteur Mouhamed Watt waxtaanee, mu nekk waxtaan wu rëy. Am loo xamante ni ñenn ñi nee nañ sa adresse la, ñenn ñi ne sa secret la, parce que ci yow rek laa dégg ci sëriñ bu koy waxtaanee, muy laalaake ak miina.
Waaw, loolu am na, loolu ay gàllaaj yu wër la. Wàllu laalaake moom, buñ la ko defaralee kenn dootu la laal, maanaam kenn du la laal bay laalaat. Kooku kaaraange la, ndomb lay doon moom laalaake bi. Buñ la ko defaralee, bu soobee Yàlla, kooku moom kenn dootu la laal bay laalaat. Maa ngi fàttaliku suma benn waay ndeysaan bu nekk Italie, dañ ko sonaloon lool, carabinieri yi fuñ ko fekkoon mu toog ci taabal, ñu tuur bagage yi këpp ko, dàkkante bi taxarnaase. Wax dëgg Yàlla, ba mooyee fi ne ma: "Sëñ bi, sëriñ jinne bu dul sëriñ jinne ñaanlu naa fa, waaye ndomb gi daal ba ma ko joxee ba tey nii la ma gars yi di rombee." Waaw, kooku da wax dëgg Yàlla, saa su ne nag mi ngi ñuy béggee di ñu suivre, macha Allah, tabaarakallah. Am na yeneen xeetu gàllaaj yoo xam ne miina lay doon. Miina, xam nga jamono dafay dox, takk ndomb maanaam dafa xaw a xewi ci wàllu baatin ci ñun li ñuy liggéey. Wàllu miina dafa nekk tur Yàlla boo xam ne buñ ko daggee jël sa tur dugal la ci, yaxfadaka Allahu min kulli shay'in taxaafu alayka. Mën nga ko teg sa biir armoire wala sa ron lal wala sa néeg wala fenn. Moom maanaam bu fekkee da ngay voyager, mën nga ko yóbbaale, ndax fu mu nekk 70 kilomètres à la ronde, lépp lu waay sànni du yegg sa kaw, dafay këpp ci kawam. Waaw, loolu lu wër la. Waaw, gàllaaj la.
Kon mii na lu jara am la, mii na lu jara aussi la. Ayco, numéro téléphone docteur Serigne Mohamed Watt mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Góor ñi seen problème mooy tim jigéen satisfaire ko, ndaw sa xëy gàddu pañeem jëm ca marché ba, ndugg ba mu neex ñëw yàkkal la, boole ci ak ay ree di la wayal. Jigéen ñi defatuñ ko. Li ko waral mooy problème mu néew kattan. Sëñ bi, ko am jafe-jafe néew kattan ci wàllu sëy.
Waaw, ñëw nga ci point bu am solo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo njëkk wax mu ne ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa ci Alxuraan, mu ne góor moo féete kaw ci kaw jigéen. Kon góor war na mën a denc ñeenti soxna. Awra góor nu mu mel, sëñ bi? Awra góor balaa ñu koy jongal da ngay gis ni dafay rasu, dafay dencu. Boo demee ci Alxuraan da nga fa fekk yaa ayyuhal muzammilu, mu ne yow mi nga xam ni da ngaa mbubboo, sàngoo, rasu, tëju, qum, jógal. Mais naa ko secret Alxuraan la. Am na nun koy liggéeyee, ñu jox la ko nga jëfandikoo ko, moom keng lay def, day taxaw rek. Qum, jógal, dafa jóg. Waaw, ca kaw lay jóg. Am na secret boobu moo xam ne boo demaatee ci Alxuraan da nga fa fekk yaa ayyuhal mudassiru qum. Ñaar yooyu yëpp lu leer la ci Alxuraan la, lu wër la. Mu am yeneen xeet muy wàllu ñàmbi gi, kooku am na nun koy liggéeyee, sëñ bi, nga lekk ko, bu boobaa ndaw si dana laaj lii lu mu doon. Mu am beneen boo xam ne pontassier la. Ay ñaari ay Alxuraan yi ma jàng léegi bokk na ci yi ñuy jàng ak yeneen xeetu aay yoo xam ne buñ ko liggéey ci pont acier bi, ñu daajal la ko, sëñ bi, bu soobee Yàlla kattan danga ko am, waaye danga ko deewaale. Bu ko defee itam kenn dootu la mën a takk xala, sëñ bi. Boobu nag soxna si dana la laaj ba xam lii weñ la, ndax saafara gi ci boppam buñ ko liggéeyee wala ñu liggéeyee secret bi dafa am ñaari façon boo xam ne saafara lay doon, nga def ci benn pièce weñ boo xam ne weñ bu bees lay doon. Mu am beneen boo xam ne weñ bi pont acier ngay liggéey, daaj ko, incha Allah. Kooku moom macha Allah, ndax Yàlla moo ne wa anzalna al hadid, mu ne ñun ñoo wàccee weñ baasan shadidan, mu ne mu nekk lu dëgër te am doole. Bu ko defee manaafi an kasiiran, mu bari njëriñ itam. Bu ko defee nag weñ nag moom fa la mbir mi yem, waaw, ci wàllu kàttan.
Lu am solo la, lu yéeme la, te mbir mu baax la tamit ak docteur Serigne Mohamed Watt. Docteur, ñu ñëw ci biir buy metti. Xeeti jàngoro yi bëri na. Ñii seen yaram day metti, ñii seen biir may metti, ñii dañuy toog seen bopp di diis, ñii dañuy toog seen yaram di diis. Kon yaakaar naa nit ñi li wér di ci ñoom bëri na.
Waaw, wàllu wérgu yaram moom dañ koy faj à distance. Li ci bëri nag ci wàllu ñaan, wax dëgg Yàlla, nit daf ñuy woo jàmbat ñu biir bi day metti ba day xalangu, kooku mënta xaar ñu yóbbante ko ay ñaan, wax dëgg Yàlla. Bu ko defee wàllu kurus gi nag lu bëri dañ ko ciy liggéey. Bu ñu xoolee borom xam ni wàllu seytaane la, ndax seytaane léegi dafay dox ci doomu aadama, moo ko gàllankoor wala ngelaw, dañuy ñaan Yàlla à distance, loole faxasu. Mu am yeneen xeetu ñaan yoo xam ni gàllaaj la, dañ koy bind, kooku wàllu kaaraange la ci moom, waaye tamit day saafara.
Mu am loo xam ne pour bopp buy metti, pour biir buy metti, pour tànk buy metti. Bu dee biir bu metti, am na loo xam ne bu ñu ko bindee xuruufil maa yi, mooy arafu ndox, moom lañ koy fayee. Boo ko raayee sa biir sedd na te dootu la mettiti. Mu am yoo xam ne maanaam bopp buy metti tamit dafa am xuruufu turaab yi, ñu koy wax baway nun satadun. Ñu ko xam xam nañ ko. Boo ko liggéeyee, incha Allah, def ko téere, kooku bopp bi dana sedd, dootu ko metti. Mu am leneen loo xam ne maanaam tey jii koo xam ne yaram bi dafay tàng guddi, am na ci xeetu ñaan yoo xam ne buñ ko defee, incha Allah, day bàyyi. Koo xam ne dañ laa liggéey nag wala sëf, kooku dañ koy tojtal. Maa ngi fàttali suma benn waaye ba ma ko joxee mbir, daf ma ne: "Sëñ bi, maa ngi oyof ni xob, maa ngi oyof ni xob." Bu ko defee nag, loolu tamit dafay buddi borom ci jafe-jafe ak gàllankoor yi ko tënk ci wàllu maanaam pas-pas wala xeex wala liggéey wala def-def wala yàqu-yàqu wala ngelaw. Waaye lépp luñ mën a def ci wàllu mbind, mën nañu ko saafara, incha Allah, ci wàllu kurus gi. Loolu lu wër la, waaw.
Kon mbir mu am solo la, mbir mu yéeme la. Jaaro tamit nekk na loo xamante ni Mulku Suleymaan bokk na ci li ci gën a siiw, mais dafa nekk jaaro bi ne ci kaw wala am na yenn xeetu jaaro yu ko féete kaw?
Waaw, jaaro bi féete kaw moom mooy juróom-ñetteel bi. Xam nga jaaro Suleymaan, ñu bëree ko fiy wax, waaye damay gis ni ñu bare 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 jaaro juróom-ñaari bis yi la ñuy jëfandikoo. Waaye dafa am bu leen juróom-ñetteel boobu nag moom da nga koy làqarti ndax du ñëpp ko am. Bu ko defee jaaro bis Suleymaan yi ba yowmul ahad la commencé ba maanaam dimanche, moom la commencé ba bisan mujjantal ci semaine bi. Bu ko defee nag jaaro bi maanaam njëriñ yi dafa bari. Juróom-ñetteel njëriñ gi buñ ko doon lim ci émission bi da ciy jeex, ndax li gën a ndaw ci jaaro gi li muy def dong mooy nit ki dana am alal, waaye am na kaaraange. Nit ki cat du la jàpp, làmmiñ du la jàpp, liggéey du la jàpp, maanaam di nga am alal, di nga am ubbeeku. Jaaro business la. Jaaro bi boo ko bu dee jigéen ju ëmbut, maanaam bu ko takkee dana ëmb. Bu dee koo xam ne amul borom kër, bu ko yoree dana am borom kër. Muy ku góor ki, léeg-léeg nga gis góor goo xam ne dafay tëw a am soxna, bu ko yoree moom itam day am soxna. Bu fekkee jaaykat la, loo jaay dafay jar. Bu fekkente ni maanaam tamit tukkikat nga, da nga am ndimbal ak xéwal gi Yàlla ci yoon gi. Bu fekkee da ngaa nekk ci kër, kër gi du màbb sa kaw. Bu fekkee da nga yéeg avion, avion bi du daanu. Bu fekkee dañ la bëgg a pexeel faagaagal la, du sotti. Jaaro gi daal am na njëriñ yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ koy làq nag, mënoon ko fi tudd wax dëgg, waaw, mënoon ko fi tudd, waaw. Am na ci yeneen xeet moom mënuma ko fi wax ndax da ngay yàq secret gàllaaj bi. Waaw, moom li muy def ci li gën a ndaw daal, tënkal naa la yooyu yëpp da koy def. Day maye borom kër, day maye soxna, day maye doom. Waaw, koo xam ni dafa dem ba docteur xool ko sax ne kii mënatula am doom, bu fekkee dinduñu bututi njur bi, Yàlla mën naa def mu fertile, mu am doom. Loolu lu wër la ci jaaro yi.
Ah docteur, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, li ñuy tàggatoo rek mooy di leen jërëjëfalaat bu baax a baax a baax, di leen kontaane, di leen ñaanalaat Yàlla jàmm ak salaam tawfiix, di wax ni Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def jàmm ci mboolem réew yi. Ah, yéen itam di leen ñaanal rek Yàlla gën a wéyandil, incha Allahu taala, ci kaamil alxuraan gi nga xam ne nag def nañ ko. Ah, ñu ñaan Yàlla aussi vidéo bi ñoom ñëpp Yàlla jotal leen ci ñaan bi, te képp ku ko partagé itamit ñu ñaan Yàlla, Yàlla sédd la ci ñaan gi, incha Allahu taala, ba Yàlla defal la tawfiix, faj say aajo, incha Allah, wasalaam.
Ayca, dégg ngeen docteur Serigne Mohamed Watt li mu waxtaanee, mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu yéeme la, mbir mu am solo la. Bokk na ci ñaan yi nga xamante ni ñaanal na ko réewum Sénégal ak li ko wër, waaye bokk na ci li nga xamante ni mooy mbirum seet ñëw na ci. Yaakaar naa kayit li mu ci leeral ñëpp kontaan nañ ci. Mbirum liggéey ak contrat dugg na ci, wàllum wërsëg ak ubbeekaay li mu ci wax am na solo, kaaraange ak li nga xamante ni moom mooy laalaake ak miina, waaye bayre ak rab ak seytaane tamit lu am solo la ci waxtaanee. Dugg na ci ngóora ak jaaro bi, andi ci ay mbir yoo xamante ni képp ku jëflante ak moom rek sa aajo dina faju. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.